Xam nga, xam Yàlla dafay nekk ci ñaari forme. Xam Yàlla ci zahir ak xam Yàlla ci baatin bokkul. Xam leen ma soog maa jaamu dafa am niveau bu muy waxee. Xam Yàlla dëgg-dëgg mënut a nekk. Xam Yàlla en profondeur ci baatin, ci matière, mënut a nekk. Waaye xam Yàlla ci li la war sa diggante ak moom mën naa nekk. Kon bu Yàlla waxee ni xam leen ma soog maa jaamu, mooy nga xam ni Yàlla mooy buur, nga xam ni Yàlla mooy ki la bind, nga xam ni mooy ki lay rey, mooy ki lay dekkal, nga xam naka lañ koy jaamoo. Loolu mooy xam leen ma soog maa jaamu. Naka la ñuy jaamoo Yàlla? Bu Yàlla woon cëpp ni jaamu leen ma rek, taxaw seetaan ni jaamu leen ma rek, te joxuñu benn formule nu ñu koy jaamoo, naka la ñuy def ñun? Waaw, Yàlla bu taxawoon ni man maa Yàlla ba ñu xam ni moom la, ba gëm ko, mu ne léegi jaamu leen ma, seetaan ñu. Ñee dañuy dem di tëgg sabar, ñee dañuy dem di rey nit, ku nekk ak ni nga ko xalaatee.
Tout à fait.
Te boobaa dootuñu def luy ay jariñ. Moo tax mu bëgg ñu xam naka lañ koy jaamoo, mooy xam Yàlla googu, soog koo jaamu. Parce que boo bëggee na nga koy jaamu te xamoo naka lañ koy jaamoo, da ngay jaamu ci réer. Moo tax mu ne kon donc xam Yàlla boobu soog koo jaamu mooy nga xam ni moom mooy buur, nga xam ni moo ñuy dundal, moo ñuy rey, moo ñuy dekkal, nga gëm yooyu, xam ko ba pare, nga xam nag naka lañ koy jaamu ci bàkk, ci julli, ci zikr. Kantaan xam Yàlla ci profondeur, ci baatin, kan mooy Yàlla dëgg-dëgg, yan passion la am ci waxin, ban couleur la moom Yàlla, dafa souple wala dafa nooy, dafa wow wala dafa tooy, dafa gudd wala dafa gàtt, nu mu mel, nu muy fonctionner, loolu doomu aadama mënu ko comprendre parce que dafa dépasser xam-xam. Yàlla amul xel, amul xam-xam, dafa créer xel ak xam-xam, moom ëpp na xel ak xam-xam. Boo xamee Yàlla, boo xamee ni Yàllaay buur, moo ma bind, moo ma bind ci suuf si ak ban bi ak ndox mi, moo may dundal, xam nga sa bopp. Xam sa bopp mooy nga xam sa Yàlla, Yàlla mi la bind ci loolu rek. Bu boobaa rek xam nga sa bopp. Boo xamee ni Yàllaa ma bind, moo may dundal, mooy ñoral gàncax gi, moo def lii, moo def laa, yooyu boo ko xamee xam nga sa bopp, xam nga fi nga jóge, xam nga fi nga jëm, kon xam nga sa bopp. Waaye nag xel mii tax nit mën a xam Yàlla ci couleur wala ci melokaan, loolu imagination wu nit mënu ko atteindre. Parce que Yàlla moo sut xel. Yàlla ci boppam jëmmam, moom Yàlla jëmmam dépassé na xel, dépassé na intelligence. Moo tax intelligence mënu ko cerner, moom moo mën a cerner intelligence parce que moo ko créé. Nit ku nekk sa jëf, ki soxor, ki añaane nit, ki jóg di liggéey nit, ki fexe wax wax yu yàqal nit di ko lor, na conscient d'abord ci li muy def ni moom dafa am intention yàqal diw. Na ci am, na ci conscient. Bul fulul sa xel di jëf jëf ju bon, fulul sa xel ba doo ko gis, doo gis ni yow da ngay def lu bon.
Tout à fait.
Saa bu la kañaan rombee ci nit, sa xol ñox-ñoxi ci nit, wala nga yéene ko lu négatif, na nga bàyyi xel ni da nga ko yéene lu négatif.
Est-ce que
Saa boo jógee dem di def nit lu bon, na nga bàyyi xel ni yaa ngi jóg di def nit lu bon. Saa boo ko yéenee rek laa wax.
Est-ce que
Saa boo amee intention waxal nit lu koy yàqal dara, na nga bàyyi xel ni yaa ngi jéem a lor nit, yaa ngi fexe lu ko yàqal. Waaye na nga xam ci biir yooyu yëpp ni lu waay def boppam, li ngay def ci yow rek lay dellu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Loolu mooy la am.
Wallaay.
Tul parce que dafa bari ci nit ñi ñoo xam ne ñi ngi ànd ak nit ñi dem ak ñëw, boole seen bopp jullit, te weddi nañ Yàlla bu yàgg.
Est-ce que
Parce que weddi Yàlla rek mooy tax nit def loolu.
Ci Alaaji.
Kuy dem di fexeel nit pour lor ko rek, gëmoo ni Yàlla am na.
Wallaay.
Naka laay demee toog ci nit, dox jóge fii dox ba bërëb, dem ci nit toog, wala may jéem a jël kayit di bind, wala may toog ni ko damaa bëgg diw nga defal ma ko nangam, nga tëj ko, nga téye ko, nga yeew ko ba pare ni man gëm naa ni Yàlla am na, te gëm naa ni Yàlla mi ngi jàkkaarloog man di ma gis, xam li may def te ma am pouvoir man dara.
Alaaji, Gëmul Yàlla waaye.
Ba pare may def loolu, mënul nekk. Moo tax man la gëmatul Yàlla, kooku yéefar la, weddi na Yàlla.
Wallaahi, kooku gëmatul Yàlla.
Ki jóg dem di fexe di wax, dugg ci nit ñi di wax pour bëgg yàqal nit dara, gëmul ni Yàlla am na.
Gëmul Yàlla.
Weddi na ko.
Gëm.
Xam nga yow yaa jàpp ni yow yaa am importance, mais xamal ni mbóot mi ci biir fosse bi noonu la jàppee ni moom moo am importance, yow amoo importance. Mais pour yow mbóot mi du dara, da ngay ñëw rek écraser, jaxase, rey, sànni. Fii nit ñëpp kañe gi dóor rek nga xam, rey mu dee. Pour yow amul benn importance, sans souci, doo ci am benn souci, da ngay rey kañe yi dem tëdd. Waaw, nga ñëw nga rey mbóot yeeg yooyu yëpp, rey leen yëpp yëpp, bale leen, sànni ci sa palit ba, dem toog di jaaxaan di waxtaan, fàtte ko. Pour yow c'est sans importance. Est-ce que yow it nekkul ni am na yeneen bindeef yoo xam ne noonu lañ gisee ni noonu nga ñàkkee importance comme mbóot yi ni ñàkkee importance? Lan nga yaakaar yow ba tax ni yow nga yaakaar da nga am importance boo xam ne kenn waru laa wax reyal sa doom?
Ah, ba Yàlla wax ne moom moo sàkk.
Yàlla mi la créé ay milliards yi mbindeef yu la ëpp importance, gën laa puissant, ëpp la doole, ëpp ko njariñ, ëpp bu créé ci ay milliards yi milliards, bu xëyee ni la rendil sa doom, ban njariñ la am? Amul ci moom benn importance. Sañ na, am na droit ni la rendil sa doom. Donc moo tax Ibrahim, Yàlla ni ko Ibrahim rendi sa doom, te Yàlla ba mu koy def it xam na ni duñ ca àgg. Kon moom épreuve bi rek moo ko intéressé. Nekku ni moom dafa fas yéene Ibrahim rendi doom ji dëggantaan, épreuve bi moo ko intéressé, mais moom xam na ne avant mu koy wax xam na ni duñ ca àgg. Moom Yàlla xam Yàlla reyloowu ko, waaye bu ko Yàlla reyloo woon jaadu na.
Kon na loolu.
Bu ñu Yàlla reyloo woon ñun ñëpp suñuy doom jaadu na, am na ci sañ-sañ te du crime, du ab sadique, ab créateur la bu créer ay objet ba mu neex mu yàqate ko. Bu la neexee nga dégg ko noonu.
Tout à fait.
Pour ki nga xam ni xelam gàtt na wala ak kéefaram metti na ci moom ba tax muy xalaate noonu, moo tax may wax. Bu ko neexee ya ngay yar say xar, xëy xëy benn bis rek tànn ci ñaari xar génnee dem rey. Pourtant tu vois pas que ni tu es un criminel. Yow da ngay am sa soxna am doom, sa doom juddu, xar mi ci gétt gi am doom, doomam juddu, sa doom juddu nga dem yóotu bàyyi xar ma ñëw ni ko ferte ren te jàppoo ni crime nga def.
Est-ce que wallaahi ay Alaaji,
Pour yow ça te fait rien. Nga am droit boobu quoi, nga dem jël bàyyi mbote mi ci sa gétt gi génne ko rendi ko ngir sa doom ji soog a judd yow tey. Ba pare bég ci quoi, togg ko xaqataay nit ñi aje ko reer tasaaroo. Nga naan Yàlla am na droit nit di mu reyal sa doom, ndax Yàlla war na koo def wala sadik la wala du sadik.
est-ce que te yow nga am ko droit, nga am droit rendi sax sam xar.
Te nga yow am droit rendi bàyyu xar mi ci mbote mi ci kër gi ngir sa doom ju judd.
Wallaahi wax nga dëgg Alaaji.
Donc yow yaay criminel parce que yow defaroo xar te yow defaroo xar bi.
Oui, preuve soriwul de. Billaahi preuve soriwul Alaaji. Billaahi wax nga dëgg.
Te kii nag Yàlla moom kii mu wax moom moo ko defar moom.
Wallaahi
Kon am na milliard de droit, du crime. Ci yow la ñàng ci say bët mais du la ñàng ci Yàlla.
est-ce que
Yàlla bu xëyoon massacre yi ñëpp loolu la. Beneen bi stop mooy Yàlla nekkul ku faible.
ci Alaaji Yàlla nga gudd fan.
Ah yes,
Non Alaaji ama xam billaay Alaaji preuve soriwul.
non soriwul.
Xoolu preuve bi nga joxe rek.
Ah lay ndeysaan,
Ah yow yaa ngi jël bàyyu xar mi rendi ko.
wallaahi pour sa doom yow buy soog a juddu, ko nekkul ndax buy soog a juddu tey, waaw nga rend kilifa xar mi nekkoon ci gétt gi, kilifa gi moom nga rendi ba pare nangi nangi dem, doo ko yëgal sax sa yaram, fàtte nga ko, bi nga ko defee nga ko fàtte, xamoo ne bàyyi nga fa ay jirim.
Ah pour sa doom yow gune gu liir buy soog a judd tey nga rendi. Wallaay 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 ak nit dee. Oui, ak Alaaji ak nit dee amatul importance ci àdduna, dem na nga dem jël yëkku kuy
Waaw waaw waaw, aw nag di yow rendi ko
génne ko mu won ginnaaw njabootam nga rendi ko ndax kooku.
te moom doo yoonam nekku ci, sa mbokk dee na rek nga ne da ngay rey keneen
Ay Alaaji
ba pare wan ko ginnaaw. Yow bi nga reyee xar moom bàyyi nga fa ab jirim, mbotem jirim, bàyyi nga fa ab veuve bu jigéen, bàyyi nga fa ak njaboot nga mu amoon yépp, nga jël seen bàyyi rey ko.
billaahi wax nga, billaahi wax nga, billaahi billaahi.
Pour lan? Parce que da nga am doom. Waaw, xam nga Ibrahim moom moo xëy laaj Yàlla, laaj bi waaw sikki sàkk, ari nii wan ma waay kayfa tuhyil mawta, naka ngay dekkile ku dee.
Sikki sàkk.
Rabbi yow sama borom, ari nii wan ma naka ngay dekkale ku dee. Yàlla ni ko awalam tu'min, ndax da ngaa gëmul? Xaar mu ni ko déedéet, balaa gëm naa sax, walakin yatma'inna qalbi, walakin damaa bëgg yatma'inna ma dalal sama xol. Kon loolu duut lay nirool sëñ bi, sama mooy sama xol dafa jax-jaxi, am na sikki sàkka, damaa bëgg a dalal.
Ah, am na sikki sàkk. Tout à fait.
Xam nga kon donc dalul, damaa bëgg a dalal sama xol, ndax da ngaa weddi, loolu la ko Yàlla laaj, ndax da ngaa gëmatul? Mu ne ko ah kay gëm naa, mais am naa doute. Donc loolu rek koy ayul, parce que nit la, donc mën na gis loo xam ne comprendre ko, affaire bi xaw a lënt ci xelam.
Ouais. Tout à fait.
Mais le fait que nit ki dem di chercher réponse, di chercher lu ko convaincre ci loolu, mooy gëm na, mais duute na. Doute bi nu ne est-ce que Yàlla am na wala amul, mais dutu nu mu mën a nekkee ba loolu nekk ci moom sonal ko, sonal ko, sonal gi mu ko sonal moo tax mu bëgg a tranquille, mu bëgg nag preuve bu ko tranquilliser, parce que moom noonu la toll.
Oui. Dee ba pare dekki.
Moo tax Yàlla posé question, ndax da ngaa gëmul? Mu ne ko noo gëm naa ko, waaye nag damaa bëgg a dalal sama xol.
Est-ce que
Donc Yàlla garaaw, kon dinaa la wan luy dalal sa xel. Ni ko léegi jàppal ñeenti picc yooyu nga boole leen ci gën, dëbb leen ba ñu mokk. Mu jël ñeenti picc Boole leen ci benn gën, dëbb ba yàpp yëpp jaxasoo, dunq yi lépp jaxasoo ak yax yi jaxasoo.
Ñeenti ñanaaw.
Ñeenti njanaaw. Ñeenti njanaaw yi bu mu leen génnee dafa nekk benn pat, xàmmeetoo ban, parce que yàpp yeeg yax yeeg dunq yi lépp a jaxasoo. Mu ni ko léegi séddale ko ñeenti taa, benn bu nekk nga teg ko ci kaw benn xeer, nga woo benn picc.
Est-ce que
Ibrahim jël tibb teg ci xeer wala tibb teg fële, tibb teg fële ba muy ñeent. Taxaw fële ni kanaara, supposons que kanaara la. Mu gis chair bi nga xam ne moo nekk ci taa bu nekk ci kanaara yi di génn di dajaloo ratatatat, yax yi di ñëw di remonté waat, yax yi ni mokke, yax yi di dajaloo waat di formé waat, squelette bi ñëw, chair bi ñëw enveloppé ko, peau bi ñëw lalu ci kawam, dunq yi poussé, kanaara gi ni fër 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 ñëw ba ci kanam, sap ñëw ba ci kanamam ni cëpp taxaw.
Est-ce que Lay lay la laaw.
Mu ne ganaar gi, ganaar gi def la même chose, soqeeku yàpp bi dajaloo.
Mu ne naat naat def la même chose.
Mu dew naat naat def ko, mu woo beneen bi mu def ko, mu sujjóot nag xam ni kon Yàlla mooy buur. Yàlla xamal ko ni ko lii nag bu doon àddina bépp it nii doo nga la yombee ci man.
Wallaahi, Yàlla rek Yàlla. Est-ce que
Dal na beneen waay, dafa nelaw 100 at ak mbaamam, parce que dafa daan romb benn dëkk, bu daan dugg ci dëkk bi suba teel, buy jeexal dëkk bi day fekk jant bi di so, kon nga xam ne dëkk ba rëy na bu ko daan traversé. Waaye dëkk ba gëm Yàlla di jaamu Yàlla ñoom ñëpp. Huzayru xëy benn bis dugg ci dëkk bi, fekk dëkk bi ñëpp ni xàndang dee, ñii ci buntu kër ga, ñee ca mbaar ma, ñële ca tool ya, ñee ca mbedd ma, ñee ca wetu fas wa ñu yoroon. Mu jaaxle di dox ci biir dëkk bi, di dox di xool nit ñi dee bare. Mu jekki-jekki ni ci xolam, man de xuma Yàlla naka lay dekkile ñii ñëpp. Yàlla rey ko moom Uzayru, mook mbaamam yëpp ñu dee.
Est-ce que
Mi ngi yoroon benn gamel def ci benn jën bu ñu lakk ak fu mu def ndox, mu def fa 100 at.
La ilaha illallah.
Yàlla xëy dekkal ko, mu dekki. Mu ni ko Uzayru, ñaata heure nga fi nelaw? Mu ni ko xanaa nelaw naa fi genn wàllu suba de. Yàlla ni ko déedéet, 100 at nga fi def.
Est-ce que
Mu ne nga ne lan? Mu ni ko xoolal sa mbaam mi. Mu xool mbaam mi gis fa ay yaxi mbaam yu yàgg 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 yoo xam ne wow na koŋ. Mu ni ko ndax boo gisee sa mbaam da nga ko xàmmee? Mu ni ko waaw. Mu ni ko xoolal ni may dekkile mbaam mi. Mu gis yax yi commencé di rassembler waat, ratatatat di monté wu ba squelette bi ñëwaat, chair bi commencé waat di ñëw, tatatatat di développé di développé ba chair bi ñëw.
Yàlla
Mu gis peau bi lalu ci kawam, frrr, karaw yi ñëw fatatatat ba trait yi, léguet yi lépp apparaître. Mbaam mi jóg taxaw ŋaax. Uzayru xàmmee baatoom ŋaaxu mbaamam ni allahu akbar, kii sama mbaam la.
Yàlla rek.
Mu ni ko xoolal sa jën bi. Mu xool jën bi fekk mu intact. Mu ni ko xoolal sa ndox mi. Mu xool ndox mi dara yàqu ci. Mu ni ko gis nga ni ma conservé lii, noonu laa mënee conservé lépp lu mu ma doon ijali mu zaman du yàqu. Waaye ni si ni ma ressuscité mbaam mii ba mu dee. Mu ni ko waaw. Mu ni ko àddina bi yëpp bu doon ñoom la, ni mu yombee benn mbaam bi ci kese ci man, moo ko àddina bi yëpp ñoo yem ci man képp, amul benn différence.
Wallaahi
Pour ma dekkil ndoo des milliards et des milliards de personnes ak ma dekkil benn ginaar, c'est pareil ci man.
ci Yàlla ji, ci Yàlla ji.
Uzayru ni ko waaw, Yàlla la moo tax nga rey waa dëkk bi? Ni ko dëkk bi ñoom dañoo gëm Yàlla di la jaam, lu tax nga rey leen? C'est très important li may bëgg a wax foofu.
Très important Alaaji. Acca acca acca, yow rek la ñuy may nopp.
Mu ne ko dafa am benn groupe bu ndaw ci biir dëkk bi bu commencé jóg ak ji indi ak mbon, ñëpp noppi, kenn waxul, loolu tax ma rey ñëpp. De tant que dëkk mi ngi am ñuy def lu bon, am ñu jóg di taxaw di leen wax ni li ngeen di def baaxul, li du lu baax, Yàlla du intervenir.
Def yëpp lu bokk.
Ya bu ñu noppee rek Yàlla massacré leen.
Mais buñ ci noppee rek.
Kon Yàlla reyloowu ko, waaye bu ko Yàlla reyloo woon jaadu na. Bu ñu Yàlla reyloo woon ñun ñëpp suñuy doom jaadu na. Am na ci sañ-sañ te du crime, du ab sadique, ab créateur la bu créer ay objet ba mu neex mu yàqate ko. Bu la neexee nga dégg ko noonu.
Tout à fait.
Pour ki nga xam ni xelam gàtt na wala ak kéefaram metti na ci moom ba tax muy xalaate noonu, moo tax may wax mbëggeelug Yàlla ëmbul faiblesse. Xam nga gis ko la Yàlla comme ni mu bëggee doomu aadama pare nan lay waxee mu rendi nit, mais Yàlla bëggeelug Yàlla ëmbul faiblesse. Mbëggeelug nit moo ànd ak faiblesse. Nit bu bëggee day faible, day bu bëggee moom li mu leen rek la xam. Nit bu bëggee ki mu bëgg, bu ko kenn laal, bu ko bant xot, bu ko karawam dañ, na lekk ba suur, na ma mbubb mu rafet, nañ ko tëral mu nelaw, loolu rek la ci xam. Te loolu da koy lor, du ko jariñ.
Wallaahi wax dëgg.
Li ngay def noonu ci nga bëgg, yow yaa koy lor, doo ko jariñ.
Yàlla bëgg, Yàlla bëggeelam dafa ànd ak fermeté.
Waaw, bu defee lu jubadi sax nga xaw ko fénatal jël la parce que da ngaa faible.
Sa mbëggeel dafa ëmb faiblesse. Yow nit ki nga bëgg du lu mu def nga jëm ko négocier. Non, c'est-à-dire boo gisee mu def ko sax du loolu, c'est que moom nanga ut la utal ko lay parce que da nga ko bëgg. Bu defee jubari nga gëmmu gëmmulu ci mu du moom doo nga ko fiy def, ñëpp a koy def nangam nangam, utal ko lay parce que da ngaa faible. Mais Yàlla moom faible.
Moom.
Moo tax moom da lay bëgg ba pare damm sab tànk. Nga ne ko lu tax mun la parce que dama la bëgg, parce que xam na njariñ li nekk ci lim la teg.
Xam na njëriñ bi nekk ci sa tànk damm.
Voilà, te payug Yàlla nag du àddina sëñ bi. Bu fekkee ni Yàlla àddina rek lay faye, mais soxlawuñ ko parce que man àddina bi kenn mënu ma fi récompenser lu ma satisfaire.
Day jeex. C'est éphémère.
Mënoo maa jox lu ma satisfaire ci àddina, amul. Bu fekkee ni Yàlla àddina la am ci lu muy faye, j'ai pas besoin, parce que àddina bi lan moo ma fi jox lu may satisfaire? Foo xam ne da ngay wopp, da ngay màggat, da ngay dee par force. Wopp, màggat, dee par force. Ak loo mën a am, loo mën a am ci xam-xam, loo mën a am ci alal, loo mën a am ci pouvoir.
C'est inéluctable.
Feebar, c'est inévitable.
C'est inéluctable.
Màggat, dee. Kon loolu ban satisfaction nga fi mën a am? Moo tax bu fekkee ni Yàlla àddina lay récompenser, Yàlla amul dara. Donc Yàlla nag kon récompense moom ma ngi ko teg pour suba yow xiyaam. Foofu ngay dundee vrai, je dis bien vrai dund. Dund gi waxuma du vrai dund parce que li nga am ak li nga ñàkk, déedéet. Ni ngay dundee nii, ni ngay respirer, di fonctionner, di dox, du vrai dund. Xam nga fii Yàlla indiwuñu fi pour ñuy tabaxi kër, di ami doom, di jëndi oto. Yàlla indiwuñu ci àddina pour loolu. Nga nit boo bëggee noppalu ci àdduna, li ngay njëkk a def elbadu mooy supprimer lépp ci sa xel. Jàppal ni du objectif, du waru gar ci yow, du dafa war nga am ko, du dafa war nga am ko. Parce que Yàlla mi la bind nee na leen rek laa la fi bindee. Nga ne ko pour lan? Mu ne pour nga jaam ma, point barre.
Nga jàmm.
Ñun dañoo waroon ngooñ la ñuy dundee, añe ngooñ, reere ngooñ, ndékkee ngooñ, jaamu Yàlla. Loolu la ñu waroon di ko dundee. Yi ñu Yàlla jox dafa ëpp, bokku ci, c'est trop. Yàlla moo baax lool, lewet lool, bari yërmande lool ba jaaduwul, ba tax mu ñuy jox ay pomme ak ay raisin ak ay yàpp ak ay banana ak ay légumes ak ay céréales. Non, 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 dañoo waroon def comme ñëpp, di añ ñax, reer ñax, ndékki ñax, jaamu Yàlla, lekk ñax, jaamu Yàlla, añ nga ñekk ñax, jaamu Yàlla, reer nga lekk ñax, jaamu Yàlla. Ñëpp noonu la ñuy def, ñëpp. Mais ñun nit rek ñooy ñëw, ñun lekk yàpp, lekk ñax, lekk céréales, lekk ay fruits bare yooyu bañ ak yooyu bëgg. Non, bëgguma pomme parce que tànkam dafa dëgër. Non, banaana day tax samay loxo. Non, we mango weñ yi dañ may topp. Non, yàpp xar dafa bëri graisse. Non, yàpp bëy dafa xeeñ. Non, yàpp ginaar saful dara. Doomu aadama c'est un désaxé boo xamante ni si moom du am satisfaction ci dara. Mbewte. Pourtant ya teewul Yàlla mel ni kuy négocier ak moom, di naxante ak moom. Donc nit Yàlla indiwu ko fi pour yooyu. Donc bu ñàkkee doom mook mu jàppal ni loolu amu ko woon, na jàpp ni mus ko am, lu fi dikkoon la pour un temps, Yàlla mi ko moom récupéré waat na ko, point barre. Donc bu ñàkkee leneen lu mën a doon tamit noonu la koy jàppee, parce que moom ñëw fi pour ami doom.